Lif lam mim zalika, recensé nañ 16 fatwa.
Ci mbirum.
Waaw.
Ci mbirum góor jigéen.
Suñu Borom di leen rëbb, rëbb bu gën a tar sa morom. Nga ne bi suratul Tawba, suratul Anfal, suratul Ankabut, suratul Naml, suratul Anbiyaay, bu gën a tar nga ne bii. Te am na ci fatwa bu daw yaram. Suñu Borom day mel ni kuy xuloo, dafa ne: ay yéen sama jaam yi, ndéem am ngeen jom, war na ngeen bàyyi xel fi ma jaar ak askanu Loot. Loolu waral nag suñu Borom di daaneel waxam, dafa génn benn fatwa.
Ah bien.
Te Abdou Karim, souvent dinaa ko gis mu di ko répété: wattaqu fitnatan laa tusibana allazina zalamu minkum xaasa. Yéen jaam yi, moytu leen samay fitna wala samay natt yoo xam ne bu ma koy dóor ci seen kaw, du yem rek ci bopp ñi ko créé.
Déedéet, ci ñëpp mooy ay du yem ci
Voilà, kon yow lii ngay def, li ko Abdou Karim di def, légitime défense la.
C'est ça. Absolument.
Parce que Karim ak Ngaraaf ak Guèye ak yow, bu leen neexoon nga ne ah, ñun day Suñu njaboot bokku ci.
Suñu yoon neew ci. C'est important.
Loolu génn ñu ci de.
C'est important.
Parce que suñu Borom ne bu may duma, duma seet ku def ak ku demul.
Ñun ñii ñëpp sax Wallaay.
Te bu ñu fàtte tafsiru bi ma nettali léegi, Alaaji Ibou Sakho. Nee na suñu Borom, avant de frapper, malaaka yi demoon def une dernière prospection. Ne ko gox sàngam am na ñu lay jaamu rek ba tey.
day yónnee ay signaux.
Mu ne ñooñu fu ñu newoon bi dëkk bi di yàqu?
Quand même.
Malaaka yi naa mu ne jëkkee leen nattu bi ci ñoom.
Absolument. Dinañ
Voilà, kon nag loolu laa doon dugal en attendant.
Dinañ ñëwaat ci yow. Dañuy introduire Abdou Karim Gueye, vient de nous rejoindre, daan ko jox kàddu gi léegi. Mais Mohamed Lamine Gueye, yow dama la fi andi parce que politique yi souvent dañuy politiquer ay mbirum loi criminalisant homosexualité. Et puis bu ñu koy wax, bu ñu koy campagne, sénégalais yi dañu koy nangu, dañ leen di accueillir, ñenn ñi sax dañ leen di voter à la base de cela. Mais bu ñu ñëwee ci nguur gi daal, day mel ni dañuy fàtte fàttelu wala dañu koy fënatal. Alors cette actualité autour de borom ñaari tur yi mu ñëwaat Sénégal, yaakaaroon nañu ne mbir yi dinañ ko saafara mu jóge fi, waaye njaw ma ngay desoo xambin ba léegi. Ban jàngat?
D'abord Mohamed, man dama jàpp ne Sénégal ñu ngi doog a am problème mu góor jigéen. Avant, c'était juste un roman lu ñu créé woon. Mu ngi mel ni benn roman boo xam ne littéraire yi xëy na xam nañ li may wax. Da nga koy lire, dem ba imprégné aussi, donte fiction la, mais da ngay jàpp ne réalité la. Mu mel ni nga ne Une si longue lettre de Mariama Ba, ñu joué ko théâtre, nga dem ba jàpp ne réalité la. Parce que jamonoy Macky Sall dañu doon gëmloo ne Macky Sall dafa am calendrier góor jigéen, bañ gëm ko.
Te yàggul dara.
Et man li tax manipulation bi garaawoon nag, bu dee homme politique yi rek la, débat bi doon na neex, contradiction am. Mais bii bu la wax mu nekk phénomène bu bees, dafa am des acteurs religieux ñu naan ay oustaz, ay imam, jouer corde sensible boobu, dem Tiwaawan ne pétition sëriñ bi signé na, ñu wax la ko en tant que talibé Cheikh, ñu ne sëriñ bi signé na, nañ xeex góor jigéen. Dem Touba, ñu ne sëriñ bi signé na, nañ xeex góor jigéen. Ñu ne Macky Sall dafa am calendrier góor jigéen. Et en tant que homme politique, boo toogee yow, bu la ko homme politique bi waxee, di nga am loo indi opposé ko, parce que Macky Sall am na lu mu doon wax, am na jéego yu mu doon def, am na acte yu mu doon def ba communauté LGBT dañ doon dal ci kaw Sénégal. Mais comme li ma la wax léegi, dafa am ñoo xam ne ñoo dugaloon affaire ci bopp Sénégalais yi, mooy la xaw ma nu ma leen woowee, mais les acteurs religieux, oustaz yi, yenn imam yi, yenn association yi. Yaa ngi fàttaliku bu àjjuma jotoon, buñ jullee ba pare, foo jaar ñu baare benn rue, sensibiliser ba élection législative yi. Programme bi lan la? Mooy Macky Sall dafa bëgg a doganal góor jigéen. Yow ñu ne la yow boo votelee Macky Sall, Yàlla rëbb na la. Et donc xamoon nañ ne certes du loolu, mais population bi, yow da nga doon ruus a wax ñii li ñu wax du dëgg. Léegi nag lu tax ma jàpp ne amaguñu woon problème, ñu ngi koy doog a am, parce que jamono boobu mosoo gis jamonoy Macky Sall góor jigéen bu ñëw fi filmer boppam, mosoo gis ñu ne la kër gi la nekkoon, kër gi daanu na. Li nga fi doon am yëpp mooy Sénégal lañ dëkk, góor jigéen yooyu dem nañ jàpp nañ leen. Fii la dëkk, dem nañ jàpp nañ ko, taal ko, donte d'accord ci taal bi xëy na fu la loolu nga daan am. Mais léegi dañu am ñoo xam ne ay étranger lañ ñëw, comme si góor jigéen ñi Sénégal mooy seen destination touristique.
Seen bopp à part de
Filmer seen bopp, loolu amul woon jamono Loolu xam ne ñu ngi koy doog a am nag.
joxe seen agenda.
Loolu la. Mais li ma gën a naxar ci affaire, li ma tiital mooy ñi ko doon xeex daaw ak Macky Sall, donte Macky Sall 80 et quelques députés la amoon, ñooñu tey ñoo ko doon xeexal Pastef. Pastef am 130 députés te il n'ose pas lever le petit doigt pour wax Pastef li nga waxoon, li nga promettroon, defal promesse. Muy lu garaaw nag. Parce que day wax léegi loolu bàkkaar bu rëy la. Yàlla dafa wax ci Alxuraan: yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen ñi gëm, li ma taquluuna maa la tafaluun, lu tax ngeen di dige lu ngeen dul def? Mu teg ci ne bàkkaar bu rëy la, bu rëy ci kanamu Yàlla. Léegi ana ustaas yi ñu diggoon ne ak imam yi ne dañuy xeex Macky Sall parce que nanguwul voté Góor jigéen. Léegi ana oustaz yooyu tey ak Pastef bi am 130 députés?
Assemblée.
Assemblée. Man am ñooñu lay laaj.
130 députés. Des oustaz.
Ci biir li mu wax am na solo, ci biir 130 députés yi ngay wax, am na jaay oustaz yi ko doon xeex te
parce que ils sont dans la manipulation, parce que am na si ñoo xam ne Dañ naan la man damay voter diw parce que day xeex góor jigéen.
C'est dommage.
Manipulation, comme li mu wax ni Yàlla dafa rëbb les manipulateurs. Boo déggee mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am na ñoo xam ne boo leen doon ñaanal 70 yoon du tax ma jégal leen, du ñu dul julli, du ñu dul woor, mooy fenkat yi la. Nañ ma baal leen ko. Alxuraan dafay wax ci suratul munafiqun defe naa. Parce que les manipulateurs, bu ñuy manipuler, dañuy jël benn dëgg rax ci 100 fen. Moom la Olof di wax dëgg ak dëggu. Suratul munafiqun, Yàlla da koy jàngale, dafa ñëw ne iza jaakal munafiqun xaalaw nashhadu innaka la rasulillah, nee nañ yow yonente nga, wallaahu yaalamu innaka la rasulu, Yàlla xam na ne yonente nga, wallaahu yashhadu innal munafiqun la kaziboon, waaye munafiqun yi ay fenkat lañ. Parce que dañuy jël benn dëgg raxoo manipuler, manipuler, manipuler.
Mel ni mooy dëgg.
Ba c'est là où le problème existe. C'est-à-dire homme politique yi tey bi ñuy indilee problème bi, c'est parce que ils ont eu des complices. Loolu nag man sénégalais laa wax ñu am seen mat, parce que léegi amatuñu ustaas ñi ñu jàpp ne ñoo ñuy wax suñu diine. Dama ko wax seen sama benn xarit, mu xaw ma ci mere, dama ne ko man ustaas yi ma gis ci télé bi léegi, parce que def nañ tuuti daara nag, xam nañ alxuraan tuuti, ñu ma gis ñuy de wax ci télé yi le matin di ngoon gi ñu yor ay alxuraan. Man je pense que boo bëggee xeeñ ci Yàlla di leen déglu, nga déglu Ndiaga Mbaye njëkk yi ak Youssou Ndour njëkk yi.
Mooy gën.
Moo ëpp maanaa, moo ëpp solo que nga déglu leen wala nga déglu Haïlé Sélassié, parce que ñee dañuy jël alxuraan bi. C'est-à-dire am na ku ma si mos a déglu, dafa jël benn casting, jël yonent Yàlla Moussa ak Firawna. Macky Sall moo doon Firawna, Sonko mooy Moussa. C'est-à-dire dañuy fooyee alxuraan. Léegi nag lii problème bi mooy ñu ngi doog a am problème, ñu ngi doog a am problème góor jigéen, te ñiñ ci yaakaaroon ne ñoo ñu koy xeex la, wan nañ ñu ne xeex lañ ñu ko. Léegi nag y a de quoi, parce que am na dëkk yoo xam ne
Bokkoon na ci digge yi bu ñu ñëwee rek moom bokk
moom laa la wax, moo tax ma ne y a de quoi léegi. Ce n'est pas une question de Forum civil Jamra, c'est une question de sénégalais, sénégalais jullit bi gëm.
Bu xeexu wala Jamra wala Abdou Karim.
Waxuma la sax Déedéet. Sénégalais, waxuma sax jullit, parce que christianisme sax nangu ko.
Parce que wéet nañ.
Sénégalais yi ñoo war a jël affaire yi à bras le corps. Sénégal nag dañu am benn problème. Ñun au lieu ñu repéré wu ci dëgg, dañuy repéré wu ci benn nit, alors que da nga war a repéré wu ci dëgg ba pare, nit kooku nga teg ko ci dëgg bi, nit ki bu wàccee dëgg bi nga mun ko indiwaat. Et man je pense que fi mu ne nii nag xeex bi tey lay doog am.
Absolument.
Parce que man bi ma dee xale ba léegi, juddoo Sénégal, yaroo fi, màggee fi, musuma gis ñu ne Sénégal góor jigéen ñëw na fi, étranger la jógee ñëw manifesté wu, filmer boppam, def ay snap, def ay TikTok. Mu ngi doog a am. Ñun nag les Sénégalais que nous sommes, bëgg lu baax, bëgg protéger suñuy xale, bëgg protéger suñuy doom, parce que da nga koy xale dañ koy protéger. Man Chine laa jàngee, mais dama jàpp ne chinois yi dafa am lu ñu culture bu ñu am, mooy dañoo bëgg a créer identité chinoise. Gis nga Chine, boo fa nekkee di xale, am na film yoo xam ba nga nekk mag mënoo ko seetaan, parce que yenn heures yi, certaines heures, film yooyu mënul daw. Am na yenn affaires yi mënul daw ci Facebook wala yenn application yi dañ koy yar sa askan. Loolu au-delà de l'État, homme politique que nous sommes, sénégalais yi ñooñu ci war a mën a jàppale.
Très bien.
Te xam ne moment bii nag la ñu war a xeexu ci góor jigéen, moment bii nii.
Moment bii.
Moom la ñuy soxla xeexu góor jigéen.
Te jot na, dinañ ñëwaat ci yow. Alors Abdou Karim, très rapidement dañu lay introduire, bàyyi la nga nuyoo, nga tabbi ci waxtaan bi. Et ni ko Mame Matar waxee, yow moom bu nu Yàlla defal nu sutura goo xam ne fu nu waxee ne mbir yi ñu ngi koy xeex, sa tur da ciy feeñ, te loolu aussi ndam la. Moo tax jotaayu mel ni dañuy bëgg yow it di la. D'ailleurs gis naa la ce matin nga dem préfecture bu xawma fan ngir déposer une marche déjà. C'est significatif, ñu bàyyi la nga tàbbi ci waxtaan bi.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi nuyu sama ndijaay, nuyu sama père ak sama grand yëpp ñu nekk ci plateau bi, di rafetlu invitation bi, ah di jégalu retard.